Di dindi kuréel mu dindi maayu awal na leen Nabi Mustafa ay Mustafa Yàlla gis na la Allo baayu Cheikh Atiq alal atiq baabi tariix
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëf yow mi ko wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Day doog a tàmbali te déggaguma leen, ngeen tàcc ko bu baax a baax. Sidi Fall wala waa di leen sant ci seen teewaay ci bés bi ne ñeenteel bi anniversaire moom Sidi Fall Zikroula. Dellu di ziar bu baax tey ñaanal ki nga xam ne moo di xalifatul am Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sidi, ñu ngi lay ziar di leen ndokkeel ci bés bi, waaye dama ànd ak sama càmmiñ ñu koy wax Baye Mor Seck. Baye Mor, bisimilah. Ñu nuyu tey ziar Serigne Saliou Mbacke ibn Serigne Khadim Mbacke alay sa di koy ziar bu baax.
Fall Amar Fall Seye Ndiaye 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 jigéen Fall góor jigéen laa bàyyi leen la Fall doy demee ma samba tàkkoog tamit ma xuraje kulle gam di ma xuraje kulle bi ma ko xuraje kuri kan moo ko sargal ki nga xam ni tubaarkàlla moo doon dama di góor sama maamam. Kan moo ko sargal ki nga xam ni tubaarkàlla yore jabee maamam Fatou jabee maamam. Kan moo ko sargal ki nga xam ni tubaarkàlla dañuy fu ma dooree mooy caaro ci caaro yaa tàmbalee ana waa caaro yi. Kan moo ko sargal ki nga xam ni man Medina laa ana waa Medina. Kan moo ko sargal ki nga xam ni dafa ni man Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Khadim Lam Aramu. Kan moo ko sargal ki nga xam ni moom tubaarkàlla moom Cheikhul Khadim Serigne Mourtala Mbacké ki nga xam ne mooy wesaare liggéey Serigne Bamba international. Serigne Mourtala Mbacké bi nga xamante ni nii mooy cat Serigne Bamba. Serigne Mourtala Mbacké bi nga xam ne mooy Serigne Mourtala mu soxna Fatou tuuti tuuti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yëpp, di jox seen ku nekk wàccuwaayam, di jiital ci ngay bëgg siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Loolu la ñuy siyaar. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moroomante wu. Bismillah.
Cheikhul Khadim amul moroom. Bamba du maasu, foore du maasu, buura.
Gëmi baayam, gëmi nijaayam, tey baayu Bamba amul morom sunu sëriñ. Ku bëgg Yàlla ak topp Yàlla ak xol bu sell na seeti Bamba.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Thiaroye Info TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen dalal. Tey nag ñoo ñëw ànd ak waa 44 Event Prod, ñëw fii ci Théâtre National Daniel Sorano. Soo leen gisee ni ngeen ko gisee nii ci ginnaaw ak ni ngeen ko déggee, tey dañoo ñëw fii nii seet si ki nga xam ne moo di Sidi Fall. Ku dégg Sidi Fall ne Thiaroye, muy doomu Thiaroye, di sant, di sikar, nekk sikarkat bu mag. Tey nag moom la ñëw seet si fii nga xam ne moo di Théâtre National Daniel Sorano. Laata loolu nag dañuy daagu nànk rek ànd ak suñu caméraman bu yaani bi di Balla Moussa, ñu dugg si biir xool ku ci nekk rek ni nga fi toogee ak lan moo tax sa teewaay fii si Sorano. Waa yaay ba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di leen delloo ziar.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, tey Sidi Fall moo fi ñëwoon, woote woon, di doomu Caaroy, di sikarkat bu mag. Tey ñu gis fi sa teewaay, sañse bi rafet. Ñu la doon laaj lan moo waral sa teewaay tey.
Sama teewaay de mooy Sidi Fall, géwalu Serigne Touba. Ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla lafal ko cat rek ba déwén rek, incha Allahu rabi, lu raw lii dina fi ñëwaat, incha Allah. Ñu ngi kontaan daal ci bis bi, di ko bégee bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla na ñëpp am jàmm rek, Yàlla na ñëpp am jàmm. Sidi Fall jàmm la yéene ñëpp.
Macha Allah.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Du la doon laaj rek tey lan moo waraloon sa teewaay ki nga xam ne moo di Sidi Fall, di doomu Caaroy, woote tey fii si Théâtre National Daniel Sorano.
Nit ku fonk doomu aadama, nit ku yëg doomu aadama, te it fonk ay dëkkandoom, fonk ay mbokkam, ndax luye baas yomb na, luye chaise yomb na, waaye luye nit ñi jafe na, ndax kenn joxu leen lekk, kenn joxu leen naan. Kon bu ñu woowee nii ñu daal di def teew, dagg suñu bee ñëw, moom moo ko jar te moo ñu ko wan.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf, yal nañu Yàlla doon jàmm.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Waaw soxna si, tey ñu ñëw fii nii nga xam ne moo di Théâtre National Daniel Sorano, wuy si fi ki nga xam ne moo di doomu Caaroy, di Sidi Fall Zikrullah. Ñu la doon laaj rek lan moo waraloon sa teewaay tey.
Ah, sama teewaay li ko war, Sidi Fall dafa baax, amul benn problème, bëgg nit, gëm Seex Ibra Fall rek. Sama raq di ko tëggal nag, ak sama jëkkër raq di ko tëggalu, di ko bàkkal lu neex, barke Seexul Xaddi. Mu baax, nekk ku yiw nag, nekk yaaram tamit. Sidi Fall dara, xale bu ndaw sax mën na ko taxawal ci mbedd, barke Seydina Muhammad. Ñàkk kiñaan ba bëgg a dee moo tax mu am lii mu am. Yàlla na sunu borom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu koy def ay ati at, waaw, ba ku nekk di ko fekke, ñu koy fekke ay déwéni déwén.
Macha Allah, ñu
Waaw, merci beaucoup, merci.
Waaw, maam la moom lañ mën a wax si guddi gi nga xam ne muy guddi Sidi Fall Zikrullah. Yaay boo, ñu la doon laaj lan moo waraloon sa teewaay fii tey.
Lan ma waral tama teewaay? Yaayu Sidi Fall, maa ngi moom booba Sidi juddoogul, magi Sidi juddoogul, ba fii nu te tii tey ñuy ànd, bàyyiwuma ko. Sidi xam loolu, tabarkalla, ay magam xam ko, ñoom ñëpp dañ maa fonk, faale ma. Sidi daal ca caw kanam. Gis nga jàngam mi muy jàng, teewul dafa yoru liggéeyam di liggéey, karaleur la, day xëy di ñafe ji, bu wàccee dem Zikrullah, fu ñu ko woo mu dem wuyu ko. Baax, bëgg bokkam, bëgg dëkkam. Xam nga lii mu am ci Caaroy, baax a ko ko may, ak bëgg nit ña ak yëg nit ña. Dañu koy ñaanal daal ca kaw ca kanam, fu mu am lu mu am ren, Yàlla na mën déwén lu ko ëpp, Yàlla na ajal ndeyam ji màkk.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, ñu tey ñu ñëwoon fii si nga xam ne moo di Théâtre National Daniel Sorano, seet si fi doomu Caaroy di Sidi Fall. Ñu la doon laaj lan moo waraloon sa teewaay fii tey.
Xanaa bëgg Sidi rek. Sidi nekk sama doom, nekk sama goro, nekk sama xaritu doom rek moo ma indi, moo tax ma toog ba heure bi bàyyi fi sama sëriñ. Sidi jaral na ma ko, maa ngi koy ñaanal lu mu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Yàlla nañ dem fële fi xale yi dem fu mag fi nu mu tudd wala bu déwénee, yal nañ fa Yàlla yóbbu sa barke Seydina Mohamed.
Incha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Ko Yàlla def kàttanu Yàlla.
Papa.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, ñu ñëw fii nga xam ne tey moo di Théâtre National Daniel Sorano, seet fi ki nga xam ne moo di doomu Caaroy di Sidi Fall Zikrullah. Ñu la doon laaj lan moo waraloon fii sa teewaay tey.
Waa, jërëjëf soxna si. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, jullit sama sangu sang Seydina Mohamed, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Teewaay bi tey weesuwul lenn lu muy bés boo xam ne nii Serigne Sidi Fall Zikrullah da koy def, ànd koog mbokk taalibe yi, ànd koog am di jaamam, ànd koog dëkkandoom, ànd koog ki mbokkam.
Ndax ku xam Sorano xam ne tubaarkalla yàgg na fa organiser leneen. Moom nag muy kenn koo xam day yëngu ci daayira, di Baye Fall, di yëngu ci li nga xam ne moo di Sikurulaa. Yàlla dogal tey nag muy dafay ñëw fii nga xam ni moom moo di ci Sorano, fa seeni fee sant Yàlla, fa seeni fee sant Serigne Touba, fa seeni fee bàkk jàmbaar yi nga xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo waral tey suñu teewaay.
Macha Allah, am na solo lool, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf soxna si, jaajëf.
Mbokk internet yu Thiaroye Info TV, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi ànd ak 44 Event Pro. Kii ñu taxawal nag Baye Fall lañ, comme ni ngeen ko gisee, nee nañ mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoo di bàkkal kii di Sidi Fall. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi delloo ziar.
Macha Allah, gis nañ leen macha Allah ak événement bi tey, ki nga xam ne moo di doomu Thiaroye di Sidi Fall Zikrullah, ngeen di ànd ak moom di liggéeyal moom. Ñu la doon laaj yow kañ nga ànd, kañ nga dala ànd di liggéey ak moom?
Man nag maa ngi moom yàgg nañ. Waaw, Sidi dafa doon koo xamante ne daa ji nit ñi lu baax, maanaam képp koñ bañ dëkk lu fa waay xew la, muy naqar muy bànneex, dina teew. Maanaam sikar li moo koy sikar ba mu jeex ak lépp lu mu mënti doon. Kon moom bu xewloo rek ñun dañuy bàyyi suñ lépp ñëw taxawu ko ba lépp mat, ndax moom daa doon koo xamante ni maayes la foofu noonu si Caaroy, maanaam koo xamante ni maanaam suñu roykaay la daal, ndax Caaroy moom mu ngi koy yóbbu foo xamante ni dafa sori te bëri na ñu fa nekk te mënuñoo am lii, moom rek moo ko fa am te mën na li muy def. Ñu ngi ñaan rek mu gën a yokk bañ koy defee ci yeneen saal yu gën a rëy yi, waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Waaw, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee rek, dégg ko ba tey, defe naa kii ñu taxawal, comme ni ngeen ko gisee ni mu yore xiin yi, war ngeen xam fan la féete ci Sidi Fall. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyoo bi.
Waaw, ku baax, niñ la gisee, ñu la doon laaj ci yow, ñu ngi leen gis sànq ngeen ànd ak Sidi Fall di liggéeyandoo moom, nekk ci bàkk beeg xiin. Ñu leen doon laaj kañ nga dal ànd ak moom ak lan ngay wax ci Sidi Fall.
Ah, Sidi Fall moom mën naa ne ba ma ko xamee yàgg na, ndax moog sam papa la woon, moog sam papa ñooy ànd te ba léegi nii ñooy ànd tamit. Yàlla def nag ma bokk si groupe am, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne amul benn problème. Foo fekk kaf ree ba si ñun ñii, waaw, foo fekk kaf foo ree lay def, jàmm sant ak ñi. Lu ma xam si moom moom bëri na moom sa, ndax moog sam papa ñooy ànd ba léegi nii tamit ñooy ànd. Boo xoolee tey fii kontaan nañ, suñu xol seet na bu baax, ndax tey fii nii ku xool ñi fi nekk ñëpp dëkk Caaroy, Sidi Fall leen fi indi, te bu fekkoon neneen la mel wala lool doo leen fi gis. Kon tey ñu ngi fi gis nii, xam nga ne bëgg nañ Sidi Fall te jàppale nañ ko nu mu waree. Ñun ñu nekk si ginnaawam tamit ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Ba tey rek ñu ngi nekk di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen lépp, bàyyi seen i nelaw, bàyyi seen lal, bàyyi seen kër, ñëw fii teewal ki nga xam ne moo di Sidi Fall Zikrullah di doomu Caaroy. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi ziar bu baax, soxna si.
Tey ñu la doon laaj lan moo waraloon sa teewaay fi ci kii nga xam ne moo di Théâtre National Daniel Sorano si guddi Sidi Fall Zikrullah.
Waaw, Sidi de sama ndijaay bu baax la, moom yar ba ma nekkee xale ba léegi, moom dugal si Yaay Fall. Bi ma nekkee tout tànk ba léegi man lañ ko jox, kon bis bu mel ni jomm ko. Ñu ñaan Yàlla na dem ba dem Grand Théâtre si barke Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah, li nga ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom def te mu nangu ko. Ñu la doon laaj rek yow lan rek nga mën a wax ci Sidi Fall.
Ah, Sidi moom ku baax la moom, sama ndijaay bu baax la bu mu bëgg, macha Allah. Ma ngay ñaanal rek fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg si barke Cheikh Ibra Fall, si barke Sëñ Modou Ngom mi mu yaakaar.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñu delloo ziar baax.
Ba tey suñu amee internet yu Thiaroye Info TV, comme ni ngeen ko gisee sànq ba tey niñ koy defee ak ñi nga xam ne ñoo ñëw teewal fii kii di doomu Thiaroye di Sidi Fall Zikrullah. Ba tey ñu ngeen ñu gisee ñi ma taxawee ak sama yaay booy yi, ñoom it dañoo bàyyi seen lépp, bàyyi seen yitte, bàyyi seen activité, ñëw teew fii. Laata loolu dañ leen di bàyyi ñu nuyoo, wax ni ñoom ñooy kan, ba pare ñu soog a waxtaan ak ñoom. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay dina di sant bu baax.
Waaw, di la baal, di la laaj rek nga fàttali ñu tur beeg sant bi.
Man Soxna Ndeye Niang laa tudd, nekk présidente des femmes de la Convention citoyenne Neneen bu président Mamadou Gueye, mu yebaloon ñu pour ñu teewal ko ci guddi Sidi Fall.
Macha Allah, yaay booy, comme niñ ko waxee léegi nii, da ngeen a bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, teewal ki ngeen xam ne moo di doomu Caaroy di Sidi Fall Zikrullah. Ñu la doon laaj lan moo waral teewaay bi.
Waaw, xam nga dafay ndaw Sidi Fall di tudd turu Yàlla, kon dafay baax tey jii ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom ñu ñëw dooleel ko, ndax bis bi jàpp nañ ne bu koy def ñun ñii moo tax ñu di ko def, ndax ndaw exemple la, ku ñu war di wane la, ku ñu war di joxañ la.
Kon donc ñun suñu ñëwee teew ci bis bi, lu war la. Président Mamadou Gueye nag def délégation bu am solo, wax moom it nekk ndaw, war na woon jàppale ñi nga xamante ni bii ñëpp ay exemple lañu, war leen a jàppale ci guddi googu. Looloo tax tey jii ñu teewal Sidi Fall ci bis bii nga xamante ni bii da koy def, defal ko waa banlieue, defal ko waa Thiaroye, moo waral suñu teewaay tey jii.
Macha Allah, comme ni ngeen ko waxee, ki nga xam ne moo di président Mamadou Gueye, yéen moom ngeen fi teewal, moo leen yónni ngeen def délégation bu yanj bi, macha Allah, ñëw fii nii teewal kii di doomu Caaroy. Ñu leen di laaj rek, ki nga xam ne moo di Sidi Fall Zikrullah, tey lan ngeen di wax ci moom?
Waaw, dañ koy encouragé, di ko jaajëfal, di ko wax ni na gën a du góorgóorlu, ndax yoonu jum moom dafay xaw a metti, waaye na persévérer rek jëm ca kanam, jàpp bu baax te xam ne turu Yàlla moom yamut ak dara, turu Yàlla yamut ak dara. Ni ñu koy ñaanal Yàlla nag, lii nga xam ne ci la nekk, na ko ci ay xéewal yu kawe su njortam fekk, lépp lum ci soxla na ko ci buur bi subhaanahu wa taala defal. Baye Fall bi nga xam ne moom la nekk, mu nekk dëgg-dëggu Baye Fall, di gën di mën a kennal Yàlla, di mën a gën di tudd tur Yàlla, te daal ñu koy dégg fu sori. Ñun daal loolu lañ koy ñaanal, ndax su eggee fu sori rek ñun ñoo fa àgg.
Macha Allah, comme ni ngeen ko déggee, ni ngeen ko gisee, suñu yaay booy ni mu ko waxee, macha Allah, yaay booy, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu leen di jaajëfal yéen waa Thiaroye Info, di leen encouragé, yéen tamit ay ndaw ngeen, di ko jox rek yóbbante président Mamadou Gueye, di ko wax ne mi ngi ci wetam, mi ngi ci kanamam, mi ngi ci ginnaawam, mi ngi koy accompagner saa su ne, heure bu ko soxlaa dina teew ba defal ko lépp loo xamante ni bii rek yaakaar na ko ci moom, gunge ko ba mu àgg fa mu bëgg a àgg. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di leen wax ba beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf. Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek ba tey suñu mbokk ami internet yu Thiaroye Info TV, niñ ko defee sànq ba léegi, di leen wan ñi nga xam ne tey dañoo bàyyi seen i yitte, bàyyi seen lépp, bàyyi seen activité, teewal ki nga xam ne di doomu Thiaroye di Sidi Fall Zikrullah. Macha Allah, ni ngeen ko gisee, ñu ngi taxaw waa kii nga xam ne nee nañ mooy porte parole Sidi Fall Zikrullah. Ma daanaka gis ngeen ko, mi ngi nii suñu ginnaaw. Ñu ko bëgg a laaj rek balaa loolu di sori, ñu mu wax ñu moom mooy kan rek, turam ak santam. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Man Ousmane Diouf laa tudd, di communicateur traditionnel, nekk RDV rajo Dunia, dëkk Thiaroye. Yàlla dogalit ki nga xam ne mooy Sidi Fall, di sagu Thiaroye, di sunu sag, di tagg ko Seydina Mohamed, ñëpp sopp ko, ñëpp bëgg ko. Waaye nag mu def lu rëy, ndax kii nga xam ne tey jii daf koo boole ci parrainage bi, muy Mamadou Mbow, un jeune intellectuel, dëkk Thiaroye Gare, màgg fi, yaroo fi, lépp loo xam ne tey jii am na ko Thiaroye la ko amee. Mu wëlbatiku nag bëgg a delloo njukkal Thiaroye, ànd ak kan? Ànd ak waa Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi buñ ko tuddee, xel yëpp dem ci Ousmane Sonko, xel yi dem ci ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, xel yi dem ci Aminata Lo. Bari na daal ay leaders yoo xam ne ñoom ñoo daje coalisé ak sëñ Moustapha Sy ak PUR ak Seydi Djamil. Ñoo ñëpp ñu ànd tey jii bootu ci ginnaawam, fas yéene koo jàppale pour la commune de Thiaroye Gare. Sidi Fall tey jii def lu rafet, pare ne ko xale bi mu ànd ak ñii nga xam ne mooy délégation bi. Gis nga ko, ay kilifa, kilifa yoo xam ne tey dañoo bàyyi seen lépp, ñii bàyyi seen i borom kër, ñii bàyyi seen njaboot, waaye xale bi jaral leen ko ci yaram, ci tegginam, ci bëgg boppam ak bëgg Caaroy. Loolu moo war a tey di sunu teewaay, di ci jéggulu bu baax, kontaan ci yéen tamit, di gërëm Thiaroye Info, ndax Thiaroye Info aussi vraiment buñ ko déggee loolu sunu sag la.
Macha Allah, papa, comme ni nga ko waxee, ni ngeen ko déggee yéen it suñu amee internet yu Thiaroye Info TV, suñu papa ji ni mu ko waxee, ñu lay laaj rek yéen, comme ni nga ko waxee, da ngeen a bàyyi seen yitte yëpp tey teewal ki nga xam ne moo di Sidi Fall. Ñu lay laaj rek lan nga mën a wax ci moom ak lan nga koy ñaax.
Icône la, icône la ci Caaroy, ndax tey jii sagu Caaroy la, ndax Caaroy dafa am lu mu soxla, ndax dañu daan marginalisé. Léegi nag Caaroy wane na boppam, wane na ne man mii am naa ay intellectuel. Caaroy wane ne wan yor naa ay tagg ko Seydina Mohamed, yor na ay oustaz, yor na ay enseignants, maa ngi ay professeurs, les plus grands professeurs de l'Afrique, muy le professeur Mboup, il est de Thiaroye. Kon bari na ay kilifa yu nekk Thiaroye tey, day wane ne Thiaroye dëkk bu mag la, Thiaroye village traditionnel la. Thiaroye dëkk boo demee tey ji Europe, boo ne Thiaroye rek ñu xam ko, dafa am lu ko mandargaal. Thiaroye 44, Kon Caaroy dafa nekk dëkk boo xam ne village traditionnel la. Kon Caaroy dafa nekk loo xam ne dañ ko war a mu nekk monument, monument historique ci histoire u Sénégal. Ndax boo gisee camp Faidherbe, Faidherbe ku nekk xamoon na ko. Caaroy la. Les tirailleurs sénégalais yi ñu doon wax, mu nekk ay officiers yoo xam ñu ngi woon ci sous-région bi, ay Burkina Faso, Haute-Volta, jamono yooyu ay Mali, ñooñu ñëpp fii lañ daan wàcc. Fii moo doon la capitale de l'AOF. Kon Caaroy Gare dafa am lu mu doon mandargaal. Mandarga googu nag tey jii moo fayu ci ay doomam, wuyu ji nag ku mel ni Mamadou Mbow, mu nekk un jeune dem jàngi xam-xam, xam li mu xam, wëlbatiku ñëw ne sama xam-xam bi dama ko bëgg exploiter, delloo ko Caaroy, jële Caaroy fi mu nekk yóbbu ko feneen. Kon tey ji loolu ñun dañ koy sant Yàlla, ndax ne lii nekk lañ yàkkamti woon, lii lañ yàkkamti woon. Voilà des jeunes yoo xam ne li naan l'alternance générationnelle, voilà un jeune boo xam ne il est en bonne position.
Macha Allah, papa, ñu ngi.
Merci, merci, merci.
Kon léegi rek bi nga xam ne ci la ñuy tàmbali tey, ñu ngi woon fii nii nga xam ne moo di Théâtre National Daniel Sorano, ànd ak ñi nga xam ne ñoo di 44 Event Prod, ñëw fii seet si fi ki nga xam ne moo di doomu Caaroy di Sidi Fall Zikrullah. Gis ngeen ni nga xam ne noonu la ko ñi ko teewal waxee, ay mbokkam, ay am di jàmmam, ay jarbaatam, ay parrainam, ay marrainam. Gis ngeen leen niñ ko waxee, macha Allah, ñoom ñëpp kontaan nañ si moom, di ko ñaanal, macha Allah, fépp foo xam ne rek bëgg na faa egg, suñ borom eggale ko fa ak li nga xam ne moom lay def di Zikrullah, di sant yonent, di tagg yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Ibra. Macha Allah, ñu ngi koy sant ñu nit bu baax a baax, di ko ñaanal, di leen remercier yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen suñu ami internet yu Thiaroye Info TV, bëgguñu safoo ñu, di ñu suivre, lépp lu ñu def rek, macha Allah, ngeen koy apprécier. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.
La ilaha illallah Muhammadu